Nangu leen li Yàlla def ci biiram, nangu leen li Yàlla def ci biiram. Merci.
Asalaamaaleykum. Ñi ci salle bi ñëpp, di leen jaajëfal ci wuysi bi, di am mbégte ci dellusiwaat fii. Fii nga xam ni bërëb la boo xam ni miin na ay programme Yewwi Askan Wi. Na ma ko waxe woon ba ñuy féete suñu victoire ci élection locale yi, ma ni fii la ñu toogoon lancer le projet de Yewwi Askan Wi dans le département de Thiès. Yàlla may ñu ndam, ñu génn ci élection locale yi ak une victoire éclatante bu ñëpp saluer. Loolu jàll, toujours dans le même projet, ñu entamé processus pour les législatives. Ku ne xam na ni yombul woon, mais détermination ak engagement bi nga xam ne moom la militant yi am, moom la coordonnateur de parti yi am, moom la les coordonnateurs communaux de Yewwi am, moo ñu may tey résultat bi nga xam ne moom la ñu daje fii di ko feetewaat. Donc ñuy sant Yàlla bu baax ci loolu, di ko ñaan ni mu ñu tegee loxo ci élection locale yi ba ñu am ndam bu kawee suñu njort, mu tegaat ñu noonu loxo ci élection législative yi ba ñu amaat ndam. Yàlla na suñu Borom tegaat ñu noonu loxo ba 2024, mébét bi nga xam ne ñun ñëpp moom la ñu am, Yàlla mottali ñu ko, parce que loolu mooy njobbaxtalu Yewwi Askan Wi. Bu ko defee, suñuy kàddu du ci gudd, dañuy remercier rek tous les responsables de parti, les coordonnateurs de parti, les coordonnateurs communaux et les militants. Yàlla xam nañ parfois bu ñu nekkee ci caravane yi wala ñu nekk ci proximité yi, da ngay dem ba sa yaram day daw, parce que da ngay xam ni li jeunes yi di way chaque jour naan kenn fayuñu, dañoo engagé. Nga gis ni lii engagement rek moo ko waral, parce que naaj wi tàng na, tawte nañu, lu ne daj nañ ko sur le terrain, mais loolu yëpp ngir Yàlla ak am yéene Yewwi Askan Wi. Te dama jàpp ni message boobu ak sensibilité boobu moom la askan wi am ba delloo naar bi xoromam. Yàlla may ñu victoire boobu, ñoo ngi ciy gërëm ñëpp.
Département de Thiès, ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi leen ziyaara, ah, ñu ngi leen di baalu àq, waaye itam nag di leen félicité, ndax yéen yéen a ngi ñuy félicité, mais ñun ñoo leen war a félicité. Gannaaw loolu nag, ñu ngi nuyu suñu tête de liste Birame Souleye Diop, di ci teg le coordonnateur monsieur Moustapha Mbaye, coordonnateur de Yewwi Wallu, di ci teg nos maires et maires de Yewwi Askan Wi, di ci teg les responsables politiques, di ci teg tam suñuy waajur yi toog di Pape Serigne Ndiaye. Ah, de wax la ma waxoon barki démb rek, nee naa leen bu ñu toogee fii tey, wax dëgg Yàlla di wax, war nañoo delloo njukkal ci taxoon ñu ñëw, ndax it nag bu lekkee aloom na ko gërëme cooy. Kon ñu ngi gërëm suñu président parti Cheikh Seydou Mouhamadou Moustapha Sy. Di wax ni nag lépp moom la, wax dëgg fa Yàlla, ñun suñu toogaay tey lépp moom la. Waaye nag di delloowaat njukkal l'intercoalition Yewwi Wallu. Seen taxawaay rafet na, seen taxawaay rafet na, xam nañu askan wi moo leen ñor. Ah, ñuy delluwaat nag di remercier département bi yëpp, département de Thiès ñëpp la ñuy remercier, ndax gis nañ taxawaay yi, gis nañu itte bi, te it ñëpp voté nañu massivement. Xam nañu lii itte rek moo ko mën a maye. Ku gis seen taxawaayu démb, département bi yëpp laay wax. Xam nga Biram, bi ma ñëwee barki démb, dama la ne commune Kër Moussa de moom yeewu na, mbokk loolu loolu laa la wax. Noonu ma ko waxee noonu la amee. Defe naa résultat yi wane na ko. Kon nag noonu commune Kër Moussa mel, defe naa département yi ci des yëpp it noonu, commune yëpp itam noonu la ñu mel ci biir département bi. Kon ñu ngi remercier ñëpp, ñu ngi leen di jaajëfal, liggéey bi rafet na. Ah, di leen wax ni nag lii ngeen ñu sas, yan bi diis na, waaye nag yàlla nañ ko Yàlla tëyal, ndax li ñu ñor rek mooy askan bi. Ñu fas yéene nag, incha Allahu rabbi, bu ñu demee ca fa ngeen ñu yabal muy pencum ndaw réew ña, lépp luy soxlay askan wi, lépp luy metti metti askan wi, lépp loo xamante ni moom mooy développement ci suñu réew, waaye nag rawatina région de Thiès ak département de Thiès bi, luñ ci man, incha Allahu rabbi, dinañ ci taxaw ba ngeen xam ne askan wi rek moo ñu ñor, leneen ñoruñu, askan wee ñu ñor. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu wér a wér, di leen balu àq, di leen bal àq, di ñaan Yàlla suñu kàddu yi Yàlla na leen fekk ci jàmm. Di sant Sama président maître Abdoulaye Wade, ndax yaakaar naa ni tey jii bu fekkente ni toog nañu fii, Yàlla ak góor googu moo tax. Kon boog dañ koy ñaanal mu gudd fan ak wér, Yàlla bàyyi ko fi ba njabootam gi mu am mu gis seen njëriñ ëllëg, loo xamante ni lu doxal réew mi lay doon. Di gërëm militant yépp yépp yépp, bàyyiwuñu kenn. Di gërëm surtout suñu tête de liste Birame Souleye Diop. Yow kenn du yow, ndax sonnul tàyyiwul. Ndax nit ki booy liggéey da ngay xam ne askan wi moo la ñor, bu la askan wi ñoree doo sonn, doo tàyyi. Di gërëm tamit sama doom Aram Ndiaye, parce que tamit franchement liggéey na liggéey bu mucc ay ca Kër Moussa ba mu nekk. Di gërëm sama doyen, sama xarit, sama càmmiñ, monsieur Alassane Ndoye, ndax kooku moom yaakaar naa ni bu nu ko waxee rek wax nañu PDS yépp, ndax nit koo xamante ni da nga fidèle ci li nga nekk, kooku ku jar a gërëm la. Di gërëm waa Pout yi nga xamante ni ñoom laa àndal ñëw fii, bàyyiwuma kenn, su ma limee dinaa juum, mais yéen ñi ma àndal ñëpp maa ngi leen di gërëm, sama directeur de campagne ak sama xarit bi nga xamante ne moo chargé des femmes. May wax ni ñun li ñu tax a jóg du lenn, nekkuñu député yoo xamante ne dañuy dem assemblée di tàcc wala ñu fay def lu kenn xamul, xaw ma dañuy ndey ràbb, xaw ma lu ñuy def. Bu neexee Yàlla ak yonent ba da ngeen xam ni yónni ngeen ñu mat ndaw, ndax ñun li ñu tax a jóg mooy yéen. Nee naa leen député du juum bu fekkente ni def na rôle, ndax yéen askan wi seeni sa jàngoro la ñuy xool, ngeen jox ñu ko, ñu dem da ngeen noo yónni ñu rendre ko fidèlement. Loolu mooy rôle député. Kon boog bu juum dee am, yéen yéenay juum, mais duñu juum. Te yaakaar naa ni am na ñoo xamante ni ñu ngi àndoon di liggéey, duñu bàyyi ñu juum, ndax nit ki ànd ak yow ñii ñu toog nii ci kaw, kenn duñu ci bàyyi mu juum, ndax suñu naree jàdd ñun ñu déedéet du nii nii la. Te itam dañ ne nopp day déglu ndigal, kuy déglu ndigal barke da cay wàcc, te incha allahu rabi daanu déglu ndigal, ndax waxtaan ba jubóog sa askan, sa askan ni la defal nangam, yaakaar naa ne moo ëpp solo ngay def loola neex wala ngay tararari. Loolu moo tax député ya nekk fee amuñu ci benn responsabilité, amuñu ko. Ma leen di ñaan nag ngeen gën a góorgóorlu te xam ne liggéey bi day door a commencé. Ñii ngeen jàppale ba def nu fal nu, ñu war leen a toogal ca pénc ndaw réew mi, wala laay na ngeen continuer liggéey boobu, parce que tamit dañ ne peccum liir bu neexee ndey ja moo jàpp ca wagg ya. Birame Souleye bu ko waa Thiès bàyyi, bu ko département bi bàyyi, Adja Lému Touré la même chose, Alassane Ndoye noonu, Aram noonu. Na ngeen ñu jàpp te Yàlla tax, ñun tamit ñu jàpp leen te Yàlla tax. Encore une fois dama leen di wax, loolu député du jaagee ni dañuy ñëw naan danaa defar tali wala danaa defar lii wala danaa defar école, mais fan koy séddale fa ngay taxaw tàllal sa loxo pour ñu walbatiku jox la ca nga mën koo indi ci sa dëkk. Mais Birame Souleye bu leen nee mën na defar tali te ministre bi nga xamante ne moo ko yor jàppale wu ko, déedéet, da leen di nax. Te loolu ñun taxawul pour nax kenn, dëgg la ñuy wax te ngeen jaar ci raay bi mu jub xocc. Ñun duñu falaa falaa, maanaam taxaw naa nit di wax loo gëmul, loolu moom nekkuñu ci. Kon nag ñoo ngi ñaan Yàlla, wax ci duma ko guddal, ndax ñoo ngi ñaan Yàlla lii ñu sumb yal nañ ko commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamina. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam, di leen ziar, di fësal bu baax sunu nuyoo, bu ngeen ñu ko mayee, ci yenn kilifa yu teew ci jotaay bi, te buñ leen tuddee di ngeen d'accord ak ñun ci ne lu ñu war a def la. Maa ngi tudd sunu baay Serigne Ndiaye, di ko sant, di ko gërëm ci gërëm bu amul àpp. Maa ngi nuyu sunu papa, papa Moussa Diop. Moom mi ngi wax naan sunu maam Abdoulaye Wade, il a du haut de ses 90 ans, il reste jeune parce que dans son cerveau, dans son intelligence, il a 25 ans. Waaye moom mii de, Bu ñu ko doon ranger ci ay place, ci même place bi lañ koy teg. Baye Moussa, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Li jëmoon ci Moustapha Mbaye mat na ba noppi. Maa ngi nuyu bu baax a baax sunu naataangoo yi nga xamante ni bi ñu demee ci jogante bi, ñoo bokkoon rang bi ñu tegoon ci war a doon ay député. Yàlla dogal bi résultat yi di génn, ñun ñii ñoo war a dem représenter département bu Thiès, muy sunu doyen Alassane Ndoye, di soxna Lému Touré Ndiaye ak di soxna Aram Ndiaye. Ndiaye yi daal bari nañ ci loolu, xam naa ne loolu mooy problème bi. Di yëkkati ay kàddu parce que dañ maa yóbbante, ndax docteur Djité, maire Thiès Ouest, moo ma yóbbante, moom ak maître Ousmane Diagne, ndax dañ leen wax ne leen jël leen seen kàddu ngeen jëmale ko ci askan wi nga xam te ne moo àndoon ak yéen ba ndam am. Ñoom ñaar ñu jël seeni kàddu taxañ ko ba mu dëgër, ne ma: "Biram, talalal sa loxo." Ma talal, ñu teg ci ne ma: "Yóbbaaleel." Muy doon lu diis ci def ko, ndax samay kàddu yi bopp moom wóor na ma ni xam naa li may xalaat, xam naa ko. Waaye ñoom su may wax tey, maa ngi war a dugg ci seen biir cerveau. Mais Yàlla may nañu ci 9 weer yi ñu ànd, xamante nañu bu baax a baax a baax. Bu ñu yëkkatee jox ma, war naa mën a sàqami delloo leen, te wax dëgg Yàlla duñu mën a juum nga. Ñoom nee nañu ñi ngi gërëm suñu jigéen yépp ak suñu jeunes yi. Bi ñu gërëmee suñu kilifa yi ba pare, gërëm suñu investi yi ba pare, ndax suñu jigéen ñi ak suñu góor ñi ñoo campagne ci naaj bi, ni nga waxee démb, campagne ci biir taw bi, taw bi di fend ci seen kaw, di tawaat ci seen kaw, di fendiwaat ci seen kaw, di tawaat ci seen kaw. Ñu leen di xool, gis sedd bi ñu muy jàppe ba ñu am chair de poule. Ñu ne leen: "Wàcc leen oto yi ngeen dugg ci biir." Ñu ne déet, ñoom combat bi pareegul, duñu wàcc. Keroog ba ñuy dem kër jëm 22 heures muy taw, oto yi embourbé wu, jeunes yëpp wàcc oto yi di yuuxu ci biir lëndëm gi, ci biir guddi gi, ci biir ndox mi ak ci biir ban bi, Yewwi ak Wallu. Yàlla mënuñu woon ñàkk may ndam, ndax seen engagement fu ñu ko takk weesu na ko. Je précise pour ceux qui ne le savent pas, yéen defu leen campagne pendant 19 jours, vous avez fait campagne pendant 21 plus 15 jours, parce que la pré-campagne da ngeen koo campagne ci commune rurale yi. Kan moo ko def? Yéen la. Ndam li bu amee, nañ leen gannaaw Yàlla, nañ leen ko sante. Ousmane Diagne nee na, docteur Djité nee nañu, s'il fallait reprendre à appartenir à une famille, bu fekkoon dañoo war a delluwaat di sancaat ay njaboot ñu war a bokk, ñoom du ñu changer benn yoon njabootu Yewwi Wallu bi ñu bokk nii. Te loolu man mooy suma kàddu, mooy kàddu yi nga xamante ni moom la bàyyi Moussa Diop, suñu papa Moussa Diop yëkkati fii léegi, suñu bàyyi Serigne Ndiaye mi wax léegi. Loolu la doon ñaan ci këram, di ñaan mu sax abadan, incha Allah rab, loolu la ñu Yàlla defal. Mais du ñu dem te remercier wuñu suñu responsable yi nekk ci communes yi pour tout ce que vous avez fait. On est parti, bi ñuy dem dañoo joxe woon benn ordre de mission. Dañu ne woon fi ñu gañe woon nañ ko consolider, fi ñu ñàkkoon nañ fa duma gaay ba ñu ne laaj ba noppi daan ne la meilleure solution de rechange bu fekkee du ñu gagné mooy nañu yéeg a yéeg a yéeg ba li ñuy rawe tuuti lay doon. C'est ce qui a été réalisé, parce que fi may waxee nag yéen nii, au niveau de la commission de recensement, au niveau de la cour d'appel, def nañu 11 communes. Sur les 11 communes, Yewwi ak Wallu am nañu 68 292 voix. Benno am na 54 477 voix. Mu des ñeenti commune. Fi may wax ak yéen nii, ñi ngi war a commencer commune yooyu, ci la ñu war a dépouiller ji. Mais ñun dañoo amoon suñu centre boo xamante ni bi moo doon remonter suñuy résultat. Ma wax leen ni leen Ngoundiane, Benno am na fa 3042, ñun am fa 1717. Noto, Benno am na fa 5765, ñun ñu am fa 4259. Ndiéyène, Benno am na fa 3155, ñu am fa 2688. Kër Moussa, ñoom am nañu 4153, ñun am nañ 7623. Bu ñu ko boolee, bu ñu defee total bi, jàpp leen ni Yewwi ak Wallu am nañu 84 579 voix. Benno mi ngi am 70 592 voix. Rawe nañ leen 14 000 voix. May wax ni lii, may ma tuuti, may wax ni lii mooy li nga xamante ni bii sunu dox, sunu ñaan, sunu ñukki-ñukki ak sunu ñaq, lii la andi pour mu leer. Léegi nag dafa am loo xamante ni lii il faut que ñu xam ko, parce que vraiment bu ñu comprendre le sens de la victoire, mooy on va se tromper sur le sens de l'élection. Le sens de la victoire, parce que nañ delloo lépp ci Yàlla. Ndax man de su ma amoon nit ku may seppi di tudd turam, suma président Ousmane Sonko lay doon. Mais su ma tuddee turam, mënuma juum, ndax foog ma boole ci waa Jamaatu Ibadu Rahman, foog ma boole ci waa PRP, foog ma boole ci waa Taxawu, foog ma boole ci waa PUR, foog ma boole ci waa AP3J, foog ma boole ci waa Kër Soxna Ayda Mbodj, foog ma boole ci ñoom ñëpp, ndaxte dañoo nekkoon ci liste, ñu seppi leen ci, génne leen, ñu sol maillot combattant di combattre pour ñoo xam ne ñi du ñoom. Maanaam illégalement sortis des listes, ils ont légitimement assumé leur leadership. Kenn mënu leen a fay. Waaye dama ni lépp nañ ko delloo ci loxo Yàlla, parce que quand la volonté de Dieu doit s'accomplir, même les obstacles deviennent des avantages. Gis nga xaatimu Yàlla bi su waree yëngatu, li doonoon ay nattu, li doonoon ay insuffisance wala ay njuumte, yépp ay atu lay doon. Loolu lañu Yàlla defal. Kon du ñun, du yéen, Yàlla sunu borom la. Nañu bokk ñun ñëpp wax alhamdulillah. Waaye bu ñu juum, ndax man dey damaa tiit, man dey damaa tiit, ndax dëkk bu mel ni Sénégal, ay nit taxaw ay ati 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 at, lu toll ci 10 at, di yàq, di yàq lu ne, yàq jikko yi, yàq institution yi, yàq lépp loo xam ne lii moo nekkoon seen xorma ak lu ñu leen waroon a wormaale ak lépp lu ñu leen waroon a respecté loo, ñu yàq ko. Ñu xëy suba woola ne la yow da ngaa war a bokk ci ñu jubbanti loolu. Boo dee nit war ngaa tiit. Man de damaa tiit. Moo taxit bu ngeen ñu falee ba noppi, dañuy dellu si waat nekk ay daw làqu ci seen biir. Bu leen ñu bàyyi suñu bopp, bu leen ñu bàyyi suñu bopp, ndax dina jafe. Wax dëgg ci réew mi jafe na, def dëgg ci réew mi jafe na, samp ko jafe na. Mais bu ñu àndee ñun ñëpp, département de Thiès, département de Thiès, on sera ses dignes et valables représentants yoo xam ni wax nañ ko bërki démb. On va restaurer les nobles vertus et valeurs de la cité thiessoise du département de Thiès. Gis nañu xaalis bu bari bi fi génn. Ma waxaat ko, ma ni képp ku mu yëkkati xaalis yaakaar ne da ngay jënd votu Thiessois yi, yaa ngi leen di wan ni ngi leen bañee, yaa ngi leen wan ni ngi leen jéppee, yaa ngi leen wan ni ngi leen ñàkk respecté. Et ay nit yu seen tur yeeg kon ca kaw a kaw a kaw ñoo yëkkati xaalis di ko dugal ci marché yi, di ko dugal ci kër yi, di ko dugal ci école yi, di seeti imam yi, di seeti notable yi pour jënd seen ngor. Waaye nag le citoyen thiessois, il est incorruptible. Kenn mënu koo ger.
Am na noo xam nag foo xam ne bu ñu fa tolloo, mbaraan du garaaw. Gars yi dañ leen a mbaraan, dañoo lekk seen xaalis ba noppi sëyi feneen, dañoo lekk seen xaalis ba noppi voté ji feneen. Yéen a tey may jeexal samay kàddu di wax ni sunu kilifa yi toog nii, bu leen ñu bàyyi ci zaahir ak ci baatin. Waaye na ngeen jàpp ni soxna Lému Touré, lu mu doon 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 yaay ci man, ma bëgg ko lool, macha Allah. Soxna Aram, lu mu doon doon suma jigéen, ma sopp ko lool, macha Allah. Su ma bàyyi Alassane Ndoye, lu ma ko respecté respecté ci combat boobu, ñun ñeent, bis bu ñu yaakaaree ni lii ñun kese la, on aura trahi et façon ko yéene. Salaamaaleykum wa rahmatullah.